Loxo Coly Faye bee ne ca ginnaaw.
Waaw.
Loxo, xam nga loxo boobu, xam nga tànk boobu lay jiital, mais loxo, xoolal loxo bëlee, bu ko Coly Faye dëbbee Ada Fass col, da koy seex. Ada Fass day nekk en Ci biir bëri bi.
Jox ñu combat bi, Lamine.
Côté boobu Waaw, loolu laa koy bañal quoi.
Waaw, mi ngi nii, waaw. Mi ngi nii.
Li ma koy bañal Waaw, loolu, mais Eumeu Sène, xam nga Eumeu Sène droite lay teg comme Ada Fass.
Coly Faye gauche, Ada Fass droite.
Mi ngi jàpp.
Mais cëram waru koo jël ci waru koo jox Ada Fass ci côté gauche am. Parce que bu ko joxee ko cëram ci côté gauche am rek, day fekk Ada Fass ci zone de confort am.
Waaw.
Day fekk Ada Fass ci zone de confort am, loolu laay bañ.
Mi ngi noonu.
Nii.
Mais nag Coly Faye ni mu bëree fii baaxul quoi.
Waaw, non, mais xam nga tey
Nit kenn du ko dëbb coow ko dàq. Waaw, loolu kenn du ko def.
Ada de kenn du ko dëbb ci plaqué dàq.
Soo ko defee day gëstu jël sa deuxième pied la lay
Xoolal, mi ngi noonu de.
Waaw.
Waaw, taxawaay bi.
Léegi bu jugee ci combat bi, bu jugee ci combat bi.
Xoolal.
Waaw, xoolal, xoolal, xoolal.
Xoolal ko.
Eumeu Sène lii laa koy bañal lee. Loolu laa koy bañal. Li may bañal Eumeu Sène mooy mu Eumeu Sène bàyyi cëram. Bàyyi cëram mooy mu jël combat bi yóbbu ko ci loxo gauche am.
Waaw.
Wallaay, bu yóbbee combat bi ci loxo gauche am.
Dem na ci ay ay faiblesse am.
Waaw, day dem ci Waaw, Ada Fass day boobaa day nekk assise ci li muy def. Parce que Ada Fass dafa wóolu boppam ci côté boobu noonu. Mooy ci xaaju ndeyjooram bi daf ci wóolu boppam. Lamine.
Ada Fass droite lay mboote wala gauche lay mboote?
Non, go droite lay mboote.
Ama Ada Fass droite lay mbote.
Droite lay mbote. Eumeu tamit droite.
Droite lay mbote.
Waaw.
Eumeu Sène nag nee na coppe tànk Modou Lo, Modou Lo mbot na ko ba sonn ñu séddoo génn.
Waaw, gis nga. Non, mbot Sëñ Modou, mbot kat pour nga mën ko ak a jafe.
Eumeu côté boobu daa naqaree mbot moom. Daa naqaree mbot, mais lenn rek moo ci am par exception.
Sëñ Modou.
Ada Eumeu song ko dàq ci ko dàq ci ko placage.
Pied gauche bi Modou teg la.
Waaw.
Pied gauche bi Modou teg la.
Waaw.
Droitier yi bu ñuy bëreeg pied gauche.
Waaw.
Dañuy nekk en l'aise.
Dañuy nekk Waaw.
Seen benn xaaj la ñuy nekk. Looloo waral loolu de.
Waaw.
Mais bu bàyyee cëram dem fii nii, dañ koy mboot ba toj ko.
Ah bon?
Barke Rasulilaay. Bu bàyyee cëram.
Mu ngi nii, mu ngi nii.
Bu bàyyee cëram, waaw, li mooy cër bi, mooy bàyyi cër bi.
Allahu akbar.
Léegi na teg Gris Bordeaux.
Mais xam nga
Na teg Gris Bordeaux, na teg Gris Bordeaux ak Eumeu Sène. Site bi fi muy amee.
Non, tegal Zarko, tegal Zarko.
Droite ak droite.
Mais xam nga.
Non, am na combat yoo xam ne boobu amuñu ko, Gris Bordeaux Eumeu Sène.
Waaw, Gris Bordeaux Eumeu Sène nag mooy problème bi ma la doon wax ne la.
Tegal Zarko.
Waaw.
Mooy problème bi ma lay wax ne la Ada Fass dafa war a moytu Eumeu Sène jàpp li nga xamante ne ni moom mooy loxo ndeyjoor ci ngembam. Tànk bi da koy jege parce que ni muy taxawee moom mooy tax. Bu ko dawee dóor ko épaule, bu ko plaqué.
Placage.
Da koy tànk ba mu
jeex. Non, xarit da koy
Da ngay résister ba toog.
Chargé quoi.
Da ngay arrière ba toog.
Doy na, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na.
Da ngay arrière ba
doy na.
Warul nangu Eumeu di ko dëbb.
Non, doy na, combat bi li ngeen ci wax doy na.
Warul nangu sax di ko dëbb co.
C'est
Combat bu doy war, mais wax dëgg Yàlla man xeexal wax ma ko si xeex bi sax moom. Xam nga
Non, xeex moom du sax, ñoom ñaar ñëpp duñ ay xeexkat yu sax. Eumeu moom mooy ñëg ci xeex.
Waaw.
Mais Ada moom du mas a ñëg ci xeex.
Day war a xeex bi.
Ada day xeex ak yow, day am lu mu bëgg.
État de forme bi Ada Fass yor nii, na fexe bu mu ko rëccaat ci làmb, na continuer di yéeg. Na continuer di yéeg, Lamine.
Yaa ngi wax lu jafe.
Lamine.
Waaw.
Na continuer di ko di yéeg.
Yaa ngi wax lu jafe.
Lamine.
Waaw.
Fi mu bëgg a jëm. Fi mu bëgg a jëm.
Waaw.
État de forme dafa war di fekkante.
Yaa ngi wax lu jafe.
Man côté boobu laa koy encouragé. Mu jël ay spécialistes yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci yaramu doomu aadama. Mu yéeg muscle bi pour mu yéeg.
Yaa ngi wax lu jafe.
Parce que damay gis bu jugee ci làmb, day recommencer à zéro.
Baisse de forme.
Waaw.
Day recommencer à zéro. Loolu baaxul ci yaramu xale.
Xaadim. Xaadim, xam nga la moo tax ma ne la yaa ngi wax lu jafe. Alaaji, combat bi kañ la taxawoon? Août wala septembre?
Waaw, septembre ah.
Septembre la taxawoon. Eumeu Sène Franc ñi ngi bëre 3 août. Biñ ci tegee presque un mois la combat bi taxaw. Ada Fass dooleem ji waroon na ëpp li.
Si.
Waaw, ci yoon, waaw.
Bu baax a baax.
Tey maanaam bu fekkee ne tey staffam ñi ko yor, Ada ba mu tukkee rek 4 mois ferme la waroon a def.
Lamine Ba mu ngi noonu envoyé
4 mois ferme yoo xam ne du teg tànkam Sénégal. Te ba tukkee ñu ko fan duñ ko yor, ñu ko bëgg du ko yor, ay supporteram duñ ko yor, ñu ko faalewut ñoo ko yor.
Et puis nay jël ay missionnaire yoo xamante
Est-ce que li ma la acca acca acca, yeggale yeggale.
Ma ne nay jël ay mbër yoo xamante ne nii ci biir contact. Ay mbër yoo xamante ne nii dañ lay fex di lëjal ci biir contact, di la daan ci biir contact.
Di la bëri loo quoi.
Di la daan ci biir contact, loolu c'est important ci mbërum làmb. Mbërum làmb boo demee ba nga xam ne da nga tëse waa ikri rek.
Waaw.
Loolu da ngay jàpp ne Day jàpp ne da nga supérieur ci bëri.
Looloo waral mbër di màngaane.
Des fois boo dajee ku coriace rek.
Da ngay foog ni jeexal nga téere yi.
Waaw, loolu dafa am solo.
Looloo waral mbër di màngaane.
Jëli ñoo xamante ne nii mën nañ di dal ci kawam, di ko déstabiliser ci biir contact.
Mais nag combat bi Ada liggéey na si État bi baax na.
Loolu moom mooy tax mu ah. Waaw, parce que
Macha Allah.
Non, état baax na.
parce que yaramu xale parce que yaramu xale la yor.
Parce que bii sax moo gën bii bëri Liss Ndiago.
Non, bokkul, bokkul.
Yaramu xale la yor.
Waaw.
Yaramu xale la yor.
Mais état de forme Ada Fass mooy bii.
Yaramu xale la yor.
Wala ku muy bëri moo tax.
Lenn rek laay bañ, lenn rek laay bañ. Mu juum ci préparation.
Waaw.
Parce que mën na ne damay sëf.
Mën na damay sëf wut kattan.
Waaw.
Damay yëg ci din bi sëf.
Ba dib.
Nga ñëw ba ci biir combat bi.
Waaw, waaw.
Bëgg a dem, doo mën a dem.
Da ngay dib.
Man côté boobu laay bañ.
Waaw, waaw.
Parce que la préparation lamb dafa am phase 1, phase 2, phase 3.
Waaw, waaw.
Boo yeggee ci phase 3 bi, dernier réglage lay nekk.
Waaw.
Te dernier réglage mën nga fa échouer.
Mën nga fa yàq sa lamb.
Mën nga fa échouer ca lamb.
Waaw, waaw.
Côté boobu noonu laay Ah, moom dafa war a def boppam professionnel.
Dëgg la, lu wër la. Waaw, waaw.
Te gis naa ne nag discours bi mu def ak Fadam France.
Waaw.
Man gis naa ne nag mu ngi am maturité ci fi mu jëm ci làmb Loolu c'est important.
Mooy changement quoi, waaw, di màgg di màgg, waaw, waaw.
Ok, li ma la ci wax mooy Lamine. Tey maanaam mbër day am foo toll foo xamante bi nii sa doole mooy sa xarit ci làmb. Ada Fass ci làmb, fi mu jëm ci làmb, doole kese ko jig.
Ah, doole, waaw, parce que fi mu jëm ci kaw la.
Doole kese moo ko jig. Parce que Ada doone amul fit, doone mënul bëre, doone nangam nangam, doole ji rek ngay wax.
Waaw.
Doole ji nag mënoo nekk.
Vidéo baa ngi nii.
Waaw, doole ji nag mënoo nekk xale bu ndaw. Parce que tey da lay leer ne lii mu présenté amateur yi, lii mësu ko am ci làmbam.
Déedéet.
Non, non, non.
État bi ba mu dalee takk ngemb ba tey mësuma ko gis ci moom.
Non, non, non.
Te nag waroon na mën a ëpp nii.
Waaw, waaw, waaw.
Combat bi mu taxawee mois de septembre, bu fekkee ne respecté na ko, def la mu war a def yépp ba mu tukkee France wala Angleterre wala Espagne, fu mu mën di doon. Bu fa defan la mu fa war a def ba dellu si. Kon moment bii may waxe yow ci contact la toll, te bu tollee ci contact wala mu def shooting, bu sumee ko da naan Ada Fass moo ëpp sa waay doole Eumeu Sène. Comme li ñu waxoon ci Modou Lo Sa Thiès, loolu la ñuy waxaat. Mais instant yi nii mënoo ne Ada Fass moo ëpp Eumeu Sène doole. Peut-être da nga naan Eumeu Sène moo ëpp doole Ada Fass. Mais ndax mën na koo jaay doole, foofu la ñuy waxee. Te loolu sàggante la ci moom. Parce que moom li tax sàggante la, booy bu ndaw la Ada Fass, judduwul. 97 la judd.
Vraiment xale la.
Nekk booy bu ndaw ba pare, macha Allah, boo ko gisee wala ngeen a jàkk wala ngeen nuyoonte, da ngay xam ne yaram bi dafa nangu. Bu nangoo tegu coona, yor coach yoo xam ne complexe wuñu ko, Yàlla xam na ne day ëpp ay moromam yu bëree bëri doole ci làmb.
Dëgg la.
Mais est-ce que dina ko def? Beneen bi si topp, comme li Abo wax, gis nga mbër fi nga jëm Lamine, pour maanaam nga atteindre ko, sa doolee ren day fekkanteeg sa doolee déwén. Mais mbër mënoo sa combat jàll nga nekk ci baisse de forme, nekk ci baisse de forme ba faible, amaat combat bëgg a rayaat sa bopp. Muscle yi da nga koy sonal.
Période bi nga nar a
Parce que lii ay nit kese la.
Lamb daal du caaxaan quoi.
Nga war a dem.
Ah, lamb du caaxaan quoi.
Moo tax gis nga Lamine, am na benn boy bu ma lay wax fii ne ko gars yi bàyyi xel ci doole, muy Prince.
Ah.
Gis nga kooku. Baax na, ñu dem ba ci kanam.
Mais moom it Mais moom it
Parce que day liggéey.
Xam nga li tax ma ne lamb du caaxaan, xaalis.
Moom it Prince, boo xoolee moom it ni muy bindoo, moom it bu amee combat lay insister ci musculation bu baax, te moom musculation daf ko war a jël def ko base.
Bind bi ko, bind bi.
Ko war a fonk.
Waaw, dafa war a jël musculation def ko base.
Sëñ bi kooku.
Parce que
Moromam yi di takk ngem yëpp moo leen ëpp doole.
Xam nga maa ngi koy li tax ma ne lamb du caaxaan.
Kuy moromam ci
Waaw.
Mooy boo ci nekkee da nga koy jox cër.
Waaw.
Franc démb ci géej gi laa ko fekk. Mu takk ngemb di contact.
Kooku di daw.
Takk waxuma ne physique ak yooyu la.
Mooy yow, kooku daa bokk ak ñii.
Ba pare Lamine, champion
Parce que li lay jaay moo lay jaay.
Ah.
Champion bi dem fi mu jëm, Ada.
Ada, waaw.
Fi mu jëm moom it dafa war a loxo yi da ko war a gunge quoi.
Waaw.
Lamine, Modou Lo, respect bi ñu ko jox, loxo yee tax ñu jox ko.
Non, mbër moom, mbër door laa ci gën a Mbër moom.
bëre bi rek la.
Waaw, waaw, waaw.
Mbër moom bëgg naa ci dóor torop.
Xam nga Ada
Parce que li problème booy bëreeg moom, boo dee analyse, doone bu ko Ada Fass dóore wala bu ko koree wala bu ko nangam, bu bëree rek. Tey da ci am loo xamante ne gis nga Bamba.
Pour Ada du ma mën dina ci fi loolu si combat bi parce que soxlawul loolu.
Non, benn loxo lay doon. Gis nga Lamine, nit mënoo tëb a tëb, da ngay départ ci làmb faible ci benn affaire.
Dafa amul identité ci
Ada, est-ce que
Non, xoolal, non Bamba, da ngay départ ci làmb faible ci benn côté.
Waaw.
Mais comme yow da nga nekk ci benn entreprise, li nga fekk nit ñi liggéey, faaw nga jàng ko ba man ko, pour boo ñëwee mën a ànd ak ñoom, faay du am. Comprendre nga?
Waaw.
Moom tey fii mu jëm ci làmb, mu leer ko ne ko maanaam day dabi ji ay millions 130, 125, 105. Comprendre nga? Faaw mu dem ci coach yoo xam ne ay coach professionnel ñu mën a xeex, am lecture de combat, mën a moytu. Ñu jàngal ko bu baax a baax.
Te xam nga
Beneen bi ci topp mooy que moom ci làmbam ci boppam laa la wax, Lamine.
Waaw.
Waratul fo. Li tax waratul fo, ay moroom ñu bëgg ko ñu bañ ko, mooy seen DG. Mooy DG booy yi.
Dëgg la.
Lim fi daan ci jël yu spectaculaire, amul moromam bu ko daan.
Daa mën a bëri.
Kaseem fi mu toll, amul moromam bu fa kaseem toll. Li muy drainer ci ful, jëlale naa fa mu dëkk ci làmb, ci moromam amul ku koy drainer.
Yombul quoi.
Mais Lamine, il fallait que ñiy ànd ak ñoom ñu bañ koo complexe. Nañu rayanteeg moom, na am doole force. Man saa bu ma ko gisee loolu laa ko wax, nee naa ko man mënuloo ma dara. Mais chaque jour fu ma jàkkaarloo yow dinaa la ko wax, demal nga entraîner ji.
En tout cas En tout cas gars yi En tout cas gars yi commentaire moom kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax.
sa doole mooy sa xarit. Bu amee doole mën na lépp.
Boo lire commentaire yi, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yéen parce que xam nañ ni wax ngeen fi xam-xam te waxu leen par parloo. Waaw, yéen ngi wax xam-xam, yéen a ngi koy teg ci axe, macha Allah. Kontaan naa ci yéen. Makan, est-ce que lii am na leneen luñ ciy waxati sax combat bi, est-ce que
Non, combat bi moom vraiment moom.
Jaay na boppam.
Parce que samedi dama war a ñëwaat.
Jaay na boppam.
Jaay na boppam bu baax.
Jaay na boppam.
Parce que aussi ci tur rek, Ada Fass, Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Nga dégg affiche rek, kooko wax mu ne aw.
Mais man li tax combat bi muy doog a taxaw, gars yi joxuñu ko cër, mais dañu dem ba un mois yi mujj yeeg 2 mois yi, gars yi am fu ñu teg combat bi quoi.
Aw la
Loolu ma jaaxal.
Lamb noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Parce que dañu xeeboon combat bi.
Noonu lay demee.